Benn waxtu jot na, mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, mbas mi ci benn fan démb faat na lu toll ci 18 nit, muy guléet fii ci Sénégal, muy lu tiis yemook ñuy tàmbali campagne ñàkk yi ngir rek jëlee fi wopp bi. Abdoulaye Diouf Sarr mi jëwrin gi ñu dénk wàllum paj mi moo njëkk ñàkku. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, amati nañu ñu ci teg loxo ni ki démb ci ñuy jàppal Sonko tànk. Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène ña nga Division des investigations criminelles. Nataal nañu leen ñoom ñetti ñëpp ngir xam kanay kan ak it nu ñu def ba daje ci yoon. Ci biir xibaar yi daa ngeen dégg kaddu yi ñooñu Pastef yi ci kaddu yi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall yëkkati na ko ci mbirum Ousmane Sonko boobile. Moom Macky Sall nee na loolee daal ku ko ci tudd di nga ko tooñ, ndax yëgul tiñul laalul taqewul. Menace terroriste bi lu dëggu la fii ci Sénégal. Macky Sall ne xam na ko ba tax mu àddu ci démb, ba tax mu àddu ci suba ci rajo France Internationale. Ñu ci seen xam-xam màcc nag jël nañ ci kaddu ne daa ngeen ci dégg, daa ngeen leen ci dégg ak Ana Rocha. Xibaar yi biti réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM ñuy waxtaanee arrestation yi wulee ñaay fii ci Sénégal ci fan yi, nees koy jàngate waxtaan yi ci njeextalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen, sant leen. Aliou Ba moo fare ci machine yi. Xibaar yi ñu doore kook tiis bi ci quartier bi ñuy wax Afia Printania, nekk ca Pikine Nord. Benn couple, monsieur ak madame daal la ñu fekk ñu ñàkk seen bakkan. Loole nag indi tiis ak njàqare ci quartier ba. Police daal dina ci ubbi ab enquête. Ndongo ka.
Jëkkër ak jabar yu nu fekk ñu faatu ci seen biiru néeg, seeni dëkkandoo di jooy jooy yu metti, mel ni sax kenn mënu leen a téye. Bi ñuy génnee néewu Aïda Faye ak Mouhamed Kamal Diouf ci ñaar ci ay brancard ngir yàpp leen ci oto sapeur pompier yi, mbooloo ma fa nekkoon daal dee tasaaroo, ku ne daal dee jaar fu ne yuuxu. Mu doon naqar ak tiis bu waa quartier Afia Printania bu Pikine Nord daal di xëyee. Fii nag dëkkandoo yi la leen yee mu di yuuxu nag ngir woote wàllu bu doomu ñi nga xamante ne ni ñoo ñàkk seeni bakken. Mu doon couple boo xamante ni ba nu takkantee daanaka yàggul dara ci leen nu xamal. Aïda Faye doon liggéey ci wàllu pose ongle ak tamit di jaay fulaar ca marché Zinc bu Pikine. Kii di jëkkër ji di Mouhamed Kamal Diouf, moom nag ñu ngi ni mi ngi doon liggéey ca marché central au poisson bu Pikine. Li waral nag ñoom ñu daal di ñàkk seeni bakken, ñoom jëkkër ak jabar yi, ba léegi kenn xamagu ko. Police bu Pikine ànd ak waa police scientifique daal di ubbi nag akub l'enquête ngir xam lan moo waral jëkkër ak jabar yi daal di ñàkk seen bakken. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka ci tiis woowule amee ci quartier Afia Printania bu Pikine Nord, jëkkër ak jabaram la ñu fekk ñu faatu ci seen néeg. Beneen ab tiis ca Kédougou, ñaari waxambaane ñoom ñoo lab ci dexu Gàmbi bi. Kenn ka nag gis nañu ko, ka ca des ba tey ñu ngi koy wër, gisaguñu ko. Ñu teewlu ci sous-lieutenant Samba Adji bu commandement bu commandant wu 62e compagnie d'incendie et secours bu Kédougou, kaddu yi mu dénk Ibrahima Diame.
Démb ci 21h10 lañ ñu woo, ñu ne dafa am ñaari xale yu nga xam dañoo lab ci fleuve Gambie bi, donc si côté quartier Toboro. Bi ñu ñëwee, commencé nañ démb recherche yi ci guddi, mais gisuñu leen woon, dañ ko arrêté woon. Bi ñu xëyee ce matin 7h10 ñu ñëwaat. Dieu merci, bi ñu defee 45 minutes ci lañ gis benn corps bi. Donc ñi ngi continuer nag di am yaakaar incha Allah rabbi dinañ gis beneen corps bi.
Est-ce que am ngeen matériel yu xarañ yi nga xam ne dina leen mën a jàppale pour saytu affaire?
Effectivement, am nañ matériel bi, dëgg-dëgg Yàlla am nañ matériel bi, ndaxte équipe plongeur bu ci nekk am na lu ñuy wax PMT, palme masque tuba, équipement la de protection individuelle bu koy mën permettre mu def liggéeyam correctement ci ndox bi. Non, waaye xale lañ, ay xale lañ, parce que d'ailleurs kin génnee la ñu wax ne moo ci mag te amul 15 at su matee ci lay yem. Donc ki ci des ay 9 at la ñuy wax ne loolu lay toll. Donc ça veut dire que ñoom vraiment ay xale lañ quoi.
Mu nekkoon Samba Acc di commandant bu 62e compagnie d'incendie et de secours bu Kédougou. Ba tey ñu des ci wàllum tiis bi ak Covid 19 mi nga xamante ni muy guléet muy faat ci benn fan lu toll ci 18 doomu aadama. Ni ki démb la ci bilan bi nga xamante ni lim nañu ko ni ki tey jii am na 143 nit yoo nga xamante ni jot nañu bees feebar bi. Ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana.
18 bakkan yu coronavirus bi faatati, lim boobule Sénégal mosu ko enregistré ba jom Yàlla tey ji, jamono ji nga xamante ne door na campagne de vaccination, maanaam ñàkku gi ngir xeex doomu jàngoro ji. Te moo ne juróom benn rek la ñu amoon démb, juróom-ñett ñu am ko samedi. Loolee taxoon yaakaar tàmbalee am ne dina wéy noonee. Li mu tey ji nag di 18, ndax dina tiital ñi nga xamante ne ñoom la ñu jagleel ñàkk yi, am lu mu néew néew 60 at, wala ñuy sooxaaleek beneen doomu jàngoro bu leen mën a lor ak virus bi, ngir ñu dem ñàkku ji.
Ñàkk yi di tàmbali à partir de tey, nañu fexe ba jokkoo ak seeni dispensaire, hôpital wala seeni docteur ba ñu mun a egg ci vaccin yi ni mu waree.
Lu mu ci mën a doon, lim bi gën a mag bu ñu mës a am 13 la woon laata tey. Limu tey bi nag gën a tiital kilifay réew mi, ba tax waa ministère de la Santé di insister ñu gën a sàlloo ko mesure barrières yi, gën a defi ay jéego laata lu Sputnik V bu mag bi di ñëw toll ci 6 790 000 doses. Bu ko defee ñu mën a dugg ci phase de vaccination de masse.
Kumba Sanjaan Fay. Coronavirus bi ak ñi muy faat nag, rawatina ñi nekk ci kër yi, demuñu faju ji ba tax ñu ñàkk seen bakkan. Loolu nag indi na njàqare ca Thiès. Autorité sanitaire ya ñoom daal ñoo jóg daal di ci gën a tàggat ñi nga xamante ni ñoo di agent de service d'hygiène ngir ñuy xam nan la ñuy sangee néew, ndaxte ku jékki-jékki dee xamoo lak rey daal dees na koy moytu ba xam ndax ngir su ko defee bu fekkee ne feebar bi moo ko faat daal ñu moytandiku ko. Li leer mooy morgue yaak yenn kër yi sax ak yenn établissement administratif yi ñoom la ñu ciblé ci désinfection bi nga xamante ni service d'hygiène jóg na ci. Ñu ànd ak Cheikh Anta Diop.
Thiès ba léegi nag mbas maa ngi fay gën di lëmbe. Ñu jàpp ne ci commune ab Thiès rek toll nañ tey jii ci 2000 ay cas communautaire. Ñuy nemmeeku ñuy faatu ci kër it bari na lool. Loole nag ëlëm kilifa yi ba tax ñu jóg dem ci morgue yi, gën a tàggat ñi nga xamante ne ñoom ñooy sang néew yi, gën leen a ñaax ñu gën di moytu. Capitaine Idrissa Ndiaye nekk chef de la brigade régionale d'hygiène bu Thiès.
Pexe bu ñu lal fii mooy que ñi nga xam ni ñoom ñooy sang néew yi, ñi nga xam ñooy gas armeel yi, donc ñu ne ñoo nañ fexe ba tàggat leen. Lu tax tàggat bi am solo mooy que dañu nekk ci waxtu boo xam ni mun naa wax ni sax corona bi dafa mel dafa dugg ci biir kër yi. Te aussi ñiy faatu ci corona bi aussi gis nañu ko dafay gën a yokk ci diwaan bu Thiès. Naam, nit ñaa ngi faatu ci CTE, nit ñaa ngi faatu aussi ci structure de santé yi, mais aussi nit ñaa ngi faatu ci biir kër yi. Parce que des fois ñuy faatu ci kër yi, ci morgue yi lañ leen di yóbbu. Si ñu wax leen ni ñuy solee li ñuy équipement de protection individuelle.
El Hadji Abdou Ndiégène mi nga xamante ne moom moo yor morgue bi nekk fii ci jumaay Kër Maam El Hadj na nag tàggat bi ñu leen tàggat rafetlu na ko lool. Dañoo xawoon a tiit ndaxte bés bu nekk lu toll ci ñeenti néew daañu leen indi fii ci jumaa ji.
Ndax xamatuñu ku ko am ak ku ko amul, te bis bu jot ci jumaa ji dinañ fi indi ñeenti nit ba juróomi nit. Ma jaaxle woon ci lool ba mujj gi sax dama ne woon sëriñ bi soo leen woowul service d'hygiène ba ñu ñëw tàggat ñu wax ñu ni ñuy doxale, damay tëj morgue ba kenn dootuñu fi indeeti kenn.
Dugal nañu ay ping ngir ñu xeex wàllu mbas mi. Waa brigade régionale d'hygiène nee nañ dugal nañ ci seen loxo. Ñu ngi dugg ci askan wi di leen gën a ñaax ngir ñu dem ñàkku ji, rawatina fii ci diwaanu Thiès bi nga xamante ne mbas mi bari na fi lool. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Feebar bi di mbas mi, jéey gi muy def, bakkan yi muy faat, yemook nag tey ñu doon tàmbali campagne ñàkk yi ngir jëlee fi feebar bi. Abdoulaye Diouf Sarr mi jëwrin gi ñu dénk wàllum paj mi moo njëkk a faju. Sénégal nag jot na may waa Guinée Bissau lu toll ci 10 000 dose de vaccin. Awa Mbaye.
Dose bu njëkk ci ñàkk yi ñi ngi ko jam ci loxo ministre de la Santé, mooy fi jege mbagg mi. Abdoulaye Diouf Sarr pare solaat westam, docteur bi ne ko mu dem toog dallu. Ca noonee nag la wax lan lay yëkk ci yaramam.
Waaw, dama yëg d'abord fierté. Fierté bi yaakaar naa ne moom laa jëkk a yëg, ak surtout sentiment de reconnaissance. Maa ngi remercier Macky Sall, le président Macky Sall, parce que.
Léegi ñàkk nañ la, loo yëg sa yaram instant bi?
Non, actuellement je me sens très très bien. Maa ngi toog di xaar sama collègue yi ñàkku pour ma gunge leen. Dans 2 semaines maintenant je reviens pour jël deuxième dose bi. Bu ko Sénégal yëpp defee, incha Allah, chaîne de transmission bi dana wàññeeku lool.
Ñàkk yi kon door na. Ministre de la Santé ne li ci topp am na ci yaakaar.
Bu baax.
100 000 personnes ñooy ñàkku, mais fii ak ay semaines yu néew danañ jot deuxième lot Sputnik V, parce que ñu ngi finaliser avec les Russes seen donc commande, mais aussi si biir COVAX, au mois de mars danañu jot les 1 300 000 doses de COVAX. Bon nag, mbir mi day continuer pour que Sénégal gépp mën si am dans les meilleures conditions.
Ay personnalité ak yeneen kilifa ci réew mi ñoom itam rang ñëw ñu defal leen seen dose bu njëkk. El Hadj Mansour Mbaye ci la bokk.
Dafa amoon feebar bu ñuy wax peste. Cheikh Seydi El Hadji Malick nekk Ndar, quartier ba ma juddoo ca Ndar, di génn Ndar bañ ñi duñu ñàkk. Waaye bu gouverneur demee ci moom, Cheikh Seydi El Hadji Malick dem ci kii service d'hygiène boobu, ñooñu ay tubaab lañu. Cheikh Seydi El Hadji Malick ne: "Muñal leen ma ba ëllëg ci 11 heures, man Malick danaa fab sama tànk dem ci fa ñuy ñàkkoo, ma ñàkk fa."
Si 200 000 dose yi Sénégal am, jël na ci lu toll ci 10 % jox ko Gambie ak Guinée-Bissau ngir solidarité. Li ci des nag ci yeneen ñàkk yi, ministre de la Santé ne dinañ ci jot ci weeru mars bi ñu dëgmal.
Ministre de la Santé googu Awa Mbaye di Abdoulaye Diouf Sarr moo njëkk a ñàkku ni ki tey jii rek, daal di ubbi li nga xamante ni moo di campagne vaccination bi jëm ci xeex feebar bi di mbas mi. 11 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, pënd mi wureegul, amati na ñu ci tegal ci loxo ni ki démb. Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène ña nga garde à vue fële ca Division des investigations criminelles. Ñaar ñooñu nag di Guy Marius ak Assane Diouf dañoo lànk ne duñu tontu ci laaj yi leen di enquêteurs yi di laaj. El Hadj Ndiogou Diène.
Big ba léegi, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf mi nekk ci garde à vue, pattu pataare lañ def. Buñ sukkandikoo ci kenn ci seeni avocat, dañoo lànk te kaare ne duñ tontu laaju ñi nga xam te ne ñoo yor enquête bi. Moom avocat bi ne li ko waral moo di ne ñoom ñaar activiste yooyu dañoo gis ne jàpp gi ñu leen jàpp teguwul ci yoon, ndaxte liñ leen di toppee defuñu ko. Ñoom ñaar nag wuuteek taxawaayu Clédor Sène, moom mi nga xam te ne tey ci suba gi lañ ko jàpp, moom nar a indi leeral ci kanamu enquête kat yi. Ci xibaar, Clédor Sène dafa jàpp ne mbir yi luy njiik moom mooy njàkk, ndaxte moom moo def audio bi nga xam te ne moom la takk der yi gis, audio boo xam te ne dañ ciy wax ne dañuy amal ay ñaxtu ci mbedd yi lu ko dalee tey ji ci talaata ji. Ñoom ñett ñëpp nag li leen toppe di mbir yu mën a yëkkati fitna ci réew mi ak salfaañe kaaraange réew mi. Ci xibaar, Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène dañoo nasoon ay yëngu-yëngal ngir jàmmaloo ko nguuru ko Macky Sall gannaaw jàpp yi ñuy amal jamono ji ñeel mbirum Ousmane Sonko, moom njiitu parti Pastef. Benn xale bu jigéen bu liggéey ci salon de massage jiñ ko ne da koo siif ay yoon yoon, teg ci tam di koy xupp.
Alaaji Njoogu Jéen, ñetti ñooñu ñu jàpp di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène ña nga Division des investigations criminelles. Wax nga ko, nataal nañu leen ñoom ñetti ñëpp ngir xam kanay kan ak nu ñu def ba daje ci yoon. Mohamed Ali Mouba.
Ils ont en commun d'être jeunes. Aucun
Lu wolof français bi di ñëw ci journal en wolof bi, Aliou Ba boo moom nay jox wolofu Mohamed Ali Mouba mi nga xamante ni moo def nataalu ñetti ñooñu di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène mi ñu teg loxo ni ki démb. Ñoom ñetti ñëpp ña nga garde à vue fële ca Division des investigations criminelles. Ali Mouba def ci ñoom nataal leen ñoom ñetti ñëpp ngir xam kanay kan ci ñoom, ba noppi it ni ñu def ba daje ci yoon. Da du ñàkk dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba laata xibaar yi. Waaye jàpp leen ne nag ñi nga xamante ni moo di yeneen nit yi ñu teg loxo ci mbirum Ousmane Sonko googu lay ba tey, bokk na ci administrateur bu PASTEF di Birame Souleye Diop. Ñoom dañoo war a delluwaat ca tribunal ba. Fii nag ñu ngi ci kaaf ba di xaarandi rek dajeek juge d'instruction bi. Ñooñee nag ñu ngi leen di toppee menace de mort ak siiwal ay image yu nga xamante ni daal méngoowul ak li réew mi bëgg nay doxal. Ñu wax ci mbirum, ñu des ba tey ci mbirum PASTEF mi nga xamante ni àddu nañu ci kaddu yi njiiti réew mi yëkkati ne mbirum Ousmane Sonko bi, ku ko ci tudd da nga ko tooñ, ndax yëgul, tëñul, laalewul, taxewul. Ñoom nag waa PASTEF jàpp ne daal kaddu yooyu njiitu réew mi yëkkati ci micro sunu naataango yu Rajo France International, nee nañu daal dafa mel ni aveu la, maanaam ku nangu ne liñ koy jiin moom la, moo ko def. Responsable cadre patriote yi di Bassirou Diomaye Faye nee na daal li ko leer te leer mooy li xew ni loxol Macky Sall munu ci génn. Waaye nag am na ku xam-xamam màcc ci wàllum politique di Abdou Khadre Sanogo, moom nee na daal ndem njiitu réew mi wax na loolee, nañ ko jàppal ci lu mu wax. Binta Diallo.
Bassirou Diomaye Faye nee na président génnam bii mu def de dafay wane rek ne liñ daan wax yépp moom la, maanaam moom moo nekk ci ginnaaw.
Bassirou Diomaye Faye nag moom moo jiite cadre yu parti Pastef.
Moom ci boppam moo ne président de la République am na leneen lu mu def lu dul di comploter. Kon gis na ne li ci xew ni complot la. Puisque nag ci waxam tamit wax na ne noonam bu gën a mag ñaanalu ko loolu, te noonam boobu du kenn ku dul Ousmane Sonko. Bu jàppee ne Ousmane Sonko noonam la, maanaam mu ngi classé opposition yi ci ñi nga xamante ne neexoo nañu ak moom ak ñi nga xamante ne dañoo noonu ak moom. Mu nanguwaat ci gannaaw ne li xew complot la, complot bu ñaaw la. Kon amul ñeneen ñu mën a comploter contre adversaire am ba mu jàpp ne mooy son pire adversaire lu dul ñoom ci boppam.
Docteur Abdou Khadre Sanoko bu Institut supérieur enseignement professionnel bu Thiès nee na mun nañoo gëm ne président sortem bii mu def de la ma ca wax am na solo, waaye nag am na condition pour ñu mën a gëm ne nekkul ca ginnaaw.
Kilifa gu toll ni moom su waxee ni amul dara loo xam ne nii moom laale na ci, taxe na ci, mën nañ ko gëm. Xëy na nag beneen bi ci des mooy moom mën na ci bañ a laale taqe, mais ñi nga xam ne nii dañ ko jege wala ñu bokk ci ay raam mën nañ ci laale taqe. Te souvent dañuy wax ni buur aayul, dag yi ñoo aay. Buur aayul, dag yi moo aay. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que nit pour mu def lu la neex yow en tant que buur, jàpp na ni sax moom mën na xalaat ni li muy def ni dalaa neex, fekk yow santoo ko ko. Mais su boobaa nag buur day am mat gu toll ni mu wax la carrément lépp loo xam ne nii képp koo xam ne da nga ci laalee taqe ci, dinaa la teg ay daan ba pare bokkatoo sama parti, dàq naa la ci.
Affaire privée wala xeexum politique, lu ca mën a am mooy ne président de la République nee na bokkul ci mbir mi nga xamante ne moo lëkkale Sonko ak Adji Sarr.
Binta Diallo, dégg ngeen ko sànq ci boppu xibaar bi muy wax la xew ca Kédougou, ñaari waxambaane yoo nga xamante ni dañoo lab ci dexu Gàmbi ga. Kenn ki ñu wër ko ba gis ko, ka ca des la ñu doon wër. Suñu ndaw la foofu lay di Ibrahima Diabaxate mu ngi ñuy xibaar ne ka desoon mujj nañ ko gis gannaaw recherche yi nga xamante ni dem ba léegi ñi ngi woon ci. Ñu dellu siwaat ci ñett ñi, Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène, ñi nga xamante ni teg nañu leen loxo démb ba fii ñi nga ca garde à vue ci Division des investigations criminelles. Nataal nañu leen ñoom ñetti ñi yëpp ngir xam kanay kan ak nu ñu def ba daje ci yoon. Mohamed Ali Mouba.
Ñoom ñëpp ay xale lañ, dañoo bëgg combattre système bi ci ne. Ñetti yëpp kenn génnew ci parti politique traditionnel: Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak Assane Diouf, ñetti activistes yoo xamante ni nee nañ dañuy combattre Macky Sall. Waaye nag ñoom ñett ku nekk am na sa parcours personnel. Guy Marius Sagna travailleur social la woon. Yëf yi nu muy doxee metti ko, mu dugg ci xeex bi. Naka noonu itam combattre France ak nu muy ŋàccee réew Afrique yi, impérialisme, ne Macky Sall daanaka représentant France la ci Sénégal. Assane Diouf mi nekkoon ci États-Unis émigré, moom itam système bi révolté ko, muy saaga ci réseaux sociaux yi balaa ñu koy dellu si, muy continuer li nu mel, ñu yóbbu ko prison. Clédor Sène moom ñu ngi koy xamee ci affaire Maître Sey bi, ñu condamné ko ngir assassinat juge Maître Sey. Ñoom ñépp nag radicalisme ci discours bi la ñu am, waaye nag léeg-léeg dañuy wàcc ci terrain bi. Affaire Ousmane Sonko bi nekkoon daanaka chance pour ñu delluwaat ci combat bi, xeex système bi ñu jàpp ni mi ngi opprimer peuple bi. Seen stratégie mooy kon du discours kese, dañuy wàcc ci terrain bi def action, daanaka lu Malcolm X waxoon rek, par tous les moyens si nécessaire. Seen philosophie mooy que Macky Sall bu waxee nga ne démocrate baa ngoog, waaye bu jëfee nga gis dictateur. Looloo tax kon dañoo war a utiliser les mêmes armes que moom ngir xeex ko, moom ak système bi mu installé. Tey jii ñett yëpp ñu ngi leen jàpp ci wàllu trouble à l'ordre public, acte de nature à compromettre sécurité publique. Mu nekkaat beneen sort boo xamante ni ñett yëpp ñu ngi koy partagé.
Mohamed Ali Mouba, menace terroriste bi lu dëggu la fii ci Sénégal. Loolee Macky Sall xam na ko ba tax mu wax ko démb wala boog ci suba ci micro RFI. Ñi nga xamante ne nag seen xam-xam da ci màcc, rawatina docteur Abdoulatif Aïdara, moom nee na Macky Sall position bi mu am lu am solo la. Leneen ki li mu ñaawlu mooy ñàkk vision bi nga xamante ni ñeel na sécurité bi war ngir aar Sénégal ak ay frontières am. Ana Rocha.
Menace terroriste bi lu dëggu la. Atum 2017 ak léegi ñu teg loxo te njortu ne ay terroriste la ñu bëri nañ fi ci Sénégal. Faw kon Sénégal waajal boppam ci mbir mi, ci gis-gisu président Macky Sall.
Man lu may wax ci wàllu woowule mooy que amul benn réew boo xamante ni terrorisme épargné na ko. Sénégal bokk na ci. Objectif terroriste yi mooy ñu yegg si ci océan Atlantique bi, daanaka suñu réew yi. Donc mu nekk Sénégal wala yeneen réew yoo xamante ni sorewul Sénégal, loolu moom lu leer la.
Moo tax kon dañoo war a préparer wu ngir xeex lépp loo xamante ni terrorisme la ci wàllu woowule.
Waaye na nag njiitu réewu Sénégal nee na waxtaan amu ci.
Je suis contre une discussion de terrorisme.
Mu nekk nag taxawaay bu am solo ci xeex bi, bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdou Latif Aïdara, di directeur général kuréel gi di Centre africain d'intelligence stratégique, CISP.
Position de guerre la, parce que quand même terroristes yi, c'est pas des enfants de chœur, du ñu ay gone, c'est des gens yoo xam dañoo yore ay fital. Booy négocier ak ñoom, da ngay taxaw ci posture boo xam ni danañ xam ni kii bu ma jàmmaarloo moom, luy tooy ci man lay jógee. Bu boobaa nag ci la waxtaan wi di neex.
Daanaka ci Afrique sowu jant gi yépp kaaraange gi matul. Loolee waral boroom xam-xam bile jàpp na ni am na beneen taxawaay buñ ci war a am jëm ci wàllu bile yoon sûreté.
Te boo demee ci site sensible yi nga xam ni site yoo xam ne mën na am catastrophe ci réew mi, dañoo néewal lépp. N'importe quel terroriste mën na faa dugg, taal site ba génnaat. Sûreté dañ cee war a farlu. Tous les sites sensibles yi ñuy defaree pétrole, yi ñuy defaree courant, fa ndox ma di jóge Sénégal, yooyu c'est des sites yoo xam ne tey bu tàkkee, peuple bi ci boppam ñooy sonn. Yooyu la ñuy wax site sensible, dañ leen war a protéger par des mesures de sûreté.
Donte ne menace baa ngi gën di yokku, Sénégal ba léegi xamagul luy attaque terroriste. Te ci xeex bi nag, président Macky Sall jàpp na ni coopération bi itam, maanaam lëkkaloo gi ak yeneen i réew, daf ci am solo.
Ñuy ñaan Yàlla musal ñu ci attaque terroriste yooyu. Anna Rocha, jërëjëf. Cyber attaque moom, sénégalais yi xam nañu ko. Presse Afrique dañu ko attaqué ci wàllu woowule, ab cyber attaque ci site d'information bi di Presse Afrique. Ba tax na ki nga xamante ni moo di secrétaire général u SYNPICS moom nee na loolee acte criminel la. Bamba Kassé ne ba léegi ñu ngi dajale xibaar yi, waaye li ñu njëkk a gis ne xibaar moo di ne attaque bi ci boppam ci Sénégal gii la jóge. Nee na nag jël nañu matuwaay yi war yëpp su ko defee loolee bañatee am. Bamba Kassé, ñu teewlu ko.
Démb ci li ñu jot a xibaar, te defe naa jot nañu léegi benn email bu jógee ci hébergeur bi nekk France, loolu la ñu wax. Ñu ne dafa am benn attaque bu njëkk bu commencé woon démb. Moom hébergeur bi nga xam te loolu mooy rôle am, fexoon na ba attaque boobu mu continuer ko. Mais tey affaire yi dafa gën a fës, gën a yokku, ndax benn instant dem na ba dafa obligé désactiver carrément site bi. Désactiver site bi mooy couper ko, moom mu mel ni nga débranché ko rek, parce que attaques yi nee na dafa bëri woon, dafa commencé woon massif, genre virus la woon, et puis dañ ko dugal ci 14 000 adresse IP. Donc bi fa affaire yi yegsee nag, ñun ci nañu ko yëgal. Muy loo xam ne dañ koy ñaawlu, ndax mu ngi mel ni rek tey kenn ñëwoon tey ci seen rajo boobu, damm émetteur bi, sànni ko fële, nga xamante ne kenn dootu leen dégg, dootu leen mën a dégg kenn. Ñu ngi xaar nag pour am ci ay information yu gën a supplémentaire, ndax hébergeur bi defe na ak techniciens yi ñi nga xamante ne ñoom seen xam-xam dafa màcc dem ci loolu. Ñoom bu ñu paree dinañ def benn rapport pour expliquer ñu ko. Waaye daal ñuy rappeler rek ni xam nga léegi presse yu bëri dañ leen di ci internet nañuy jaare, ba ci rajo yi, ba ci télé yi. Donc ay genre acte yooyu daal, pour ñun jàpp nañ ni ay acte criminel.
RFM bitim réew.
Alaaji Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Mali ak mbirum li ñu doon njort ne complot la jëmee ci nguur ga ñu doon ko atte, daa mel ni renvoyé nañ ko.
Dossier ba daañ ci xam lu leer 2 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal. Mbir mi dañ ko defoon délibéré talaata ak tey gii nii ca chambre d'accusation bu cour d'appel bu Bamako. Ex premier ministre ba, ex ministre premier ministre ba woon di Boubou Cissé ak yeneen i haut cadre yi nekk ci foofu ca Mali, liñ leen doon toppee seeni loxo ci ab complot jëmale ko ci état ba. Ci weeru décembre, ci njeexitalu décembre, ay personnalités yu bëri bokk ci chroniqueur rajo bi di Ras Bath dañ leen tekkoon loxo. Sécurité état bi moo defoon li mel ak service de renseignement yu Mali. Boobu ba léegi nag ñu nga ca kaso ba. Seeni avocat, li ñu bëgg, avocat yu défense bi, moo di ñu niilal procédure ba. Avocat général bi itam naka noonu, loolu la bëgg, ñu niilal procédure ba, génne leen, bàyyi leen itam ñu génn kaso.
Mohamed Bazoum moo jiitoogum ci résultat yi génnee ci ñaareelu tour élection présidentielle ga ñu doon am ca Niger.
Seeni mu ngi door di fësal, wala commencé naa fësal résultat yi jamono ji sax ci 266 communes ya. 100 boo jël, siwal nañ résultat yu 38 commune. Mohamed Bazoum nag, ñu ne 100 xob yoo jël, moom am na 54. Loolee la commission électorale bi xamle. Président de la République ba woon di Mahamane Ousmane, moom nag ñu ne ci jamono ji li mu am moo di 100 suffrage yoo jël 45. Woñi xob gi nag mu ngi wéy.
Mu ngi wéy. Bobi Wine moom dafa mel ni la mu nasoon deltu na ci gannaaw ñeel présidentielle ougandaise ga ñu doon amal 14 ci weeru janvier gi weesu.
Moom opposant bi.
Dafa jël dogal ne day génne recours ga nga xamante ne déposé woon na ko ci kanamu Cour suprême ngir ñu gàntal résultat yi jógee, résultat yi tukkee ca wote ba boobu. Waaye nag joxoñ baaraamu tuuma Cour suprême ne par loola la fa nekkee. Umu Kalsum li.
Gannaaw ab recours bu mu déposé woon ca Cour suprême ougandaise ba ngir xool ndax falu président ba woon di Yoweri Museveni mat na léegi 3 semaine, mu jàpp ne njuuj njaaj da cee lalu. Opposant bi di Bobi Wine dindi na plainte ba ba mu set wecc. Mu jàpp ne institution yo ñoo deful seen liggéey na mu waree. Président Yoweri Museveni toll ci 76 at, bi la yoon nekk juróom-benneel yoon ba muy jël li nga xam ne moo di raw gàdd gi ci kaw kii nga xam ne moo di Bobi Wine. Ci 100 yooyu jël 58 xob moom moo ko jël. Semaine yi ñu weesu nag, moom mi di Bobi Wine ak ay avocat am toog nañu ngir xool yan yoon la ñuy jël ngir amal procédure ba. Cour ba nag jàpp na ne àjjuma ji danañ dajale li nga xam ne moo di preuve yi ngir xool. Ci at yu ñu weesu nag, benn candidat mosul woon tax ngir ñu annuler élection Yoweri Museveni mi nga xamante ne dañoo jàpp ne njuuj njaaj moo ca lalu. Mu mel ni jàpp nañ ne élection janvier yi mooy élection yi gën a jaar yoon ci histoire Ouganda.
Wër-gu-yaram lañ koy jeexale ak Guinée. Vaccin yi muccloo ci Ebola egg nañ démb ca Conakry. Ci aeroplane ba ñu nekkoon dimanche lañ doon xaar roplaan ba, waaye dañ ko mujjee woon toxal ndax condition météo yi. Ci biir roplaan bi nag, tolluwaayu vaccin yi mu ngi woon 10,300 yu vaccin Merck yi nga xamante ne jëfandikoo nañ ko ngir xeex virus Ebola ci République démocratique du Congo. Virus Ebola bi tax na ba juróomi nit ñàkk seeni bakkan ca Guinée. Ca Guinée forestière la gën a fësee nag, gën kaa leer ca Zérékoré.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Malal Diagne.
Alaaji Barthélemy.
Noo def, Diagne?
Sant muñ ak moytu, tubarkalla.
Zérékoré moom xam nga ko ca Guinée.
Zéré.
Zérékoré.
Guinée moom dem na Labé ak Conakry.
Waaye yeggoo Zérékoré.
Yegguma Zéré lu am na foofu, xumb na.
Ah, daa mel ni xumb na de, Georges daal xam na fa.
Kon de dinaa dem.
Ca Malal, tàggat yaram, ñu tàmbale kook Ligue des champions bu Afrique. Teungueth FC dana dalal Zamalek tey ca Kees.
Seen Zamalek googa équipe la wu mag wu ne sa Égypte, bokk na sax ci ñi mujj finalu ci gii jongante lëkkale ko ak waa Teungueth FC. Youssouf Bodian càmbar na équipe googa ngir xamal ñu ak ñoom.
Ci jàkkaarloo diggante Teungueth FC ak Zamalek te ci ngoon ca Thiès, ñeent ci joueur club Égypte bi duñ ci bokk. Bokk na ci ñoom seen attaquant bi di Moustapha Mohamed, 23 at la am. Ci semaine yi weesu lañ ko àll club turc bi di Galatasaray. Ndaw boobule mën a dugal lool, bokk ci joueur yi gën a am solo ci Zamalek, jàppale sax équipe bi daaw ba ñu àgg ci final Ligue des champions. Ñu mujj ko ñàkk ci kanam beneen club bu Égypte di Al Ahli 2-1. Joueur Zamalek yi ñuy wooyee les Chevaliers Blancs gagné nañu juróomi yoon Ligue des champions, waaye bi ñu koy mujj jël ci atum 2002 la woon. Coupe bi Zamalek mujjee gagné ci Afrique, Coupe de la Confédération la ci atum 2019. Ci équipe boobule bokkoon na ci Ferjani Sassi di milieu de terrain international tunisien, moom mi bokk ci équipe bi war a jàkkaarloo ak Teungueth FC tey ci ngoon. Moom doomu Tunisie bi dugal ñaari but saison bi ci championnat bu Égypte. Zamalek sax moo jiitu, ëppale 6 poñ Misr El Makassa mi nekk deuxième, 8 poñ la ëppale Al Ahli, moom mooy troisième ginnaaw 12 bëccëg. Première Ligue bu Égypte, Zamalek gagné na ko lu toll ci 12 yoon, waaye 2015 ba léegi mu ngi daw ci ginnaaw titre bu bees. Ci bëccëg bu njëkk phase de groupe Ligue des champions ren, Zamalek dafa def match nul ci terrain am digganteem ak MC Alger. Ñu fàttali ni Zamalek moo éliminé woon Génération Foot ci premier tour préliminaire Ligue des champions ci saison 2019 2020. Ci match aller bi ca stade Lat Dior bu Thiès, waa Génération Foot ñoo daanoon 2-1 laata ñuy ñàkk ci retour bi 1-0.
Boobule jongante 4 waxtu ci ngoonu tey gi laa tàmbali, dana ko mën a déglu ba mu jeex ni tàkk ci rajo Futurs Médias, ndax des ci ànd mu Youssouf Bodian moomee mu fekk Cheikh Anta Diop ca Thiès ak Momar Thioune. Abdoulaye Djili Diop moo nar a biis bouton foofa.
Waaw, mu nar a nekk match bu di à suivre en direct. Noonu koy waxee fii ci RFM. Malal, max yi nga xamante ni moo jëm ca Europe, huitième de finale Ligue des champions bi, daanaka coupé ba dana doxaat tey.
Dana doxaat tey te RFM dina leen ca gungeeti bu weeri 20 heures loolu lay tàmbali. Nit ñi mën a wàcc ci xel mu dal ñibbi, ndax RFM dafa ci ànd ak ñoom te xam nga dafa mel ni télé dangaa déglu rajo di gis yëf yi. Ne Chelsea moo caa fekk ca Espagne équipe bu Atlético de Madrid. Chelsea mooy équipe bu Edouard Mendy, góolu Sénégal. Geneen jongante ga, Lazio Rome moo ca lale ak waa Bayern de Munich.
Basket la ñuy jeexale ak président fédération bi nga xamante ne ma ngay def bilan wu fenêtre FIBA bi.
Moom maître Babacar Ndiaye laa wuyoo, ma ngoon ca Yaoundé ca Cameroun, àndoon ak équipe nationale bu Sénégal bi, ne xelam dal na te xol bi sedd na ci la xale ya wane foofa. Waaye loolee du ko tee fàtte la tax la nekk ca kanamam, moom ak waa Sénégal, mooy fexendi ba bu ñu demee ca Rwanda ca googele Coupe d'Afrique nu indi raw gàddu gi.
Li ñu def lu rëy la, nekk qualifié, mais qualifié yemuñ rek ci qualifié, dañoo jël premier devant l'Angola. Je pense que c'est important parce que poule bi ñu nekkoon moo doon poule bi gën a jafe, parce que mooy poule bi nga xam ne ni amoon na ñaari équipe yu nga xam ne defoon nañ dernière Coupe du monde 2019. Mu amoon également ñaari équipe yoo xam ne boo jëlee les quatre meilleures équipes africains classement FIBA, mooy la seule poule bi amoon ñaari équipe yi nga xam ni ci quatre premiers pays africains yi. Boo xoolee effectivement li fa ñëw tey, tournoi bi ñu joué, équipe joueurs yi ñu joué Kigali ak joueurs yi ñu joué Yaoundé, presque ay joueurs yu bees lañ. Loolu aussi trouvaille bu nga xam ne nii la Boniface moo ko trouvé, moo ko si sant di ko si gërëm. Ñu def nag lu nga xam ne nii boo xoolee équipe bi ni mu joué ak équipe bu 2017 bi nga xam ne nii moo demoon Tunis, presque ñaar ou ñetti joueurs ñoo fa nekk. Donc loolu mu nga xam ne nii lu important la, mën nañu wax ne préliminaire fenêtre yi permettre na luñ d'abord ñu commencer di préparer la relève. Mais nag man li ma gis, yàgg naa seetaan afro basket, surtout boo demee deuxième tour, il faut mu am également des joueurs yu am expérience. Donc am na joueurs yi nga xam ne nii amuñu woon permission pour ñëw jouer préliminaire yi, nekkoon fii. Léegi jënd nañ ay xale. Léegi nag entraîneur bi moom moo war a def benn mélange bu baax entre ancien ak ay xale pour ñu am une équipe bu nga xam ne nii vraiment bu ñu demee foofu dinañ mën a jël ndam li.
Tabarkalla Barthélemy. Kon way wi daanu.
Woy wa daanu na.
Tabarkalla.
Chrétien yi ñu ngi woor de ba léegi.
Chrétien yi waaw, Yàlla Yàlla nangu koor gi.
Waaw, ñu ngi ci ba tey de.
Tabarkalla, Yàlla Yàlla def mu xaw a féex tuuti. Tabarkalla, ngeen woor ci jàmm.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan ni.
Ndogu li ban waxtu la?
Ndogu nag dañ koy war di am fii. Ni ngeen koy defee ci koor gi.
Waaw.
Ay ñaar man ak Georges rek ñoo fi ne.
Dinaa ci taxaw loolu.
Justine bu ñëwee toggal ñu ndog.
Loolu dinaa ci taxaw.
Jërëjëf Malal Diagne Junior. Koor googule ci la ñuy des ak reportage bi ñu leen ci defal jëm ca Diamniadio ci sphère ministérielle ya fa ña fa nekk nag ña ngay woor ni ki ñeneen chrétien yi nekk feneen, donte sax sori nañu seen i njaboot ak seen i kër, waaye la diine bi digle daal ñu ngi koy def foofule ca sphère ya ca Diamniadio. Ñu ànd ceeg Abdou Diouf Diagne.
Ci sphère ministérielle yu Diamniadio, ab salle la ñu daal di jox ñi nga xam ne nag ñooy catholique yi. Madame Ndione di ki nga xam ne moo leen jiite taxaw ci buntu ba di dalal fidèles yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci lim bu takku.
Mais ñu ngi koy dundee normalement comme su fekkente ne on était dans les paroisses, dans nos quartiers, parce que li ñuy jàng fii loolu la ñuy jàng ci église yi. Dañuy profiter di remercier suñu autorités yi, le fait que ñu jox ñu benn salle boo xamante ne mën nañu dund suñu diine. Ñu ngi koy dund bu baax, ñu ngi ciy jàmm Yàlla vraiment.
Fii nag, même bu fekkee ne sori nañ seen kër yi, ñoom ñi nag ñu ngi dund bu baax a baax koor gi, bu ñu sukkandikoo ci Nestor Sagna.
Catholique bu ne mu dellu ci Yàlla, ñu consacré suñu lépp ci ñaan Yàlla, ñaanale aussi Covid bi, parce que Covid bi franchement ku nekk am na lu ko metti ci Covid bi quoi. Donc aussi ñu ñaan vraiment suñu Jésus Christ ak Sainte Vierge Marie ñu jàppale ñu pour que maladie bi mun a dem.
Koor googu nga xam ne sax dafa tombeek jamonoy mbas, wante nag ñoom ñii ñuy dalal xel yi di xamle ne matuwaay yépp daal dinañu koy jël ngir wàllante bañ fee am.
Ñu ngi jël matuwaay yépp, moo tax nga gis de kuy dugg dañ koy def mu laal affaire yi aussi. Waa nit ñaa ngi ñëw, nit ñaa ngi ñëw, autorité ñu ngi ñëw, ñoom ñëpp dañuy ñëw franchement, parce que vraiment aussi espace bu baax la boo xam ne gouvernement ñoo ñu ko jox, ñu kontaan ci lool.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Assane Diouf ma ngay bëgg a delloote ca kaso ba. L'Observateur nañu moom ak Guy Marius Sagna ca dig fa la ñu fanaan. Seenub avocat di maître Khoureychi Ba di wax ci L'Observateur ne tuumay turbale ordre public bi ak nasi pexe yu mën a yëngal réew mi, loolee lañ leen di toppee. Ki nar a topp ci Assane Diouf ak Guy Marius Sagna yi ñu jàpp, journal bi nee nañu moo di Clédor Sène. Li tax ba waa groupe d'intervention rapide bu division investigation criminelle demoon démb ca kër Assane Diouf ca Guédiawaye jëli ko, moo di waa police dañoo am ab audio WhatsApp boo xam ne nee nañu.
Clédor Sène moo ci nekk di wax. La mu ca wax moo di wax ji doy na, jëf jot na, ñoo ngi waajal ci base bi. Li leer moo di ci talaata ji ci la ñu nar a dindee immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, ci la ñu ko nar a tege it loxo. Kon suba ci altine ji rek moo ñu dese. Tey ji ci bésub dimanche ji dañoo yendoo liggéey. Du yomb nag, ndax mënatuma sant Assane Diouf leneen, boole naa ko ak ñenn ci suñu gaay yi nekk Pikine. Lii L'Obs nee nañu moom la ñu dégg Clédor Sène di ko wax ci audio WhatsApp bi. Moom Clédor Sène, yéenekaay bi xamal nañu ne gaay yi di coy yi ñoo ngi koy wër. Démb nag gis nañu ci Facebook bi ab vidéo boo xam ne moom Clédor Sène moo ko def di ca weddi. Nee na kenn wëru ko, dawul, demul fenn, ma nga ca këram ga ca front de terre toog. Waa DIC di Division investigation criminelle, bu ñu ko soxlaa moom Clédor Sène, xam nañu fan la ñu koy fekk. Ñu fekkaat xibaar bi ci xët mu njëkk Vox Populi, mu ñuy xamal ne tuumay turbale ordre public bi moo tax ñu dem jàppi Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ba garde à vue leen ca DIC. Clédor Sène moo ca nar a topp. Dégg nañu ko nag moom Clédor Sène ci beneenub audio WhatsApp mu cay wax bay ñaawlu ak di tuumal ay membre yu bokk ci mouvement Claire Vision, ne ñoom ñoo siiwal li ñu waxtaane woon ngir bëgg koo sànkulo. Li waral coow li bëndi jàppe géeg wërë gi la Sénégal jàppe ko ab audio bu xañ jàmmu nguur gi fi nekk. Source ne ko romb na loole, ñoo ngi leen di tuumal ak fipp ak bëgg a jaxase réew mi, ci tànk yooyee ci la ñu nekk. Journal bi nañu cib audio WhatsApp bu ñu nekk Clédor Sène moo ko def, dañu caa dégg ku naan mardi de guerre ci la ñu jëm, wax ji jeex na, jëfa des, nañu liggéey ci base bi ngir waajal troupe yi. La Tribune bi ne troupe yooyee la ñu doon waajal moo senn ba coy yu jote ci ca la ñu demee jëli Assane Diouf ak Guy Marius Sagna. Clédor Sène it bu deful ndànk ca DIC di Division investigation criminelle fa la fas yéene yennoon, ndax alkaati yi fas nañu ko yéenee jëli tey jii ci suba gi. Lise ko nañu moom Clédor Sène moo wax démb ci guddi ne waa police ñoo ngi buntu këram toogaanu ko di xaar bët set ba ñu jàpp ko. Journal bi dolli ñu ci ne waxum téléphone gu police jotee ci la lii lépp tàmbalee. Assane Diouf moom ba ñu koy jëli démb ca këram gee ci Géejawaay, gaañi dañaa dajji buntam. Lu jëm ci mbirum Birame Souleye Diop ak compagnie, Libération nee nañu li parquet bi bëgg mooy administrateur bu parti Pastef di Birame Souleye Diop moom ak Dahirou Thiam ñu mandat dépôt leen, Patricia Mariam Ngaldo, Abbas Fall, Fatima Mbeng ak Bawar Diagne ñu contrôle judiciaire leen. Seeni dossier yépp, journal bi nee nañu ñoo nga ca loxoy doyen des six. Ba tey ji ci la war a tàmbalee audition bi. Commission ad hoc ba ñu sampal Ousmane Sonko ci Assemblée nationale tàmbali na ab liggéeyam. Le Témoigné nañu ba jël njiital parti Pastef yóbbu ca plénière. Yoon wi ñu war a jaar ngir sànk Ousmane Sonko, journal bi nee nañu ma ngay gën di leer. Boole ko kit ci mbir mi, opposition bi dañu cee wane ak féewaloo gu mat sëkk. Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk Ousmane Sonko moo leen féewale. Député Abdou Bara Dolly bu Bokk Gis-Gis, yéenekaay bi nee nañu moom li mu bëgg moo di président bu groupe opposition bi démissionné. Ci jamono jooje, ñi di waa Parti démocratique Sénégal ñoom nangu ñoo wuute yëf yi, ànduñu ci lu ñu naan politique de siège vide. Réew mi Quotidien nañu député bii di Cheikh Bara Dolly, Ousmane Sonko wax na ko muy dégg, nee na ko bul dem naan yaa ngi siège ji ci commission ad hoc bi ci sama tour. Ñu def demi tour dellu ci La Tribune. Ubbil yéenekaay bi. Abdoulaye Sow di responsable politique APR sàkku na ci ñiy manipuler jeunes yi, di leen sant ngir ñu indi fitna ci réew mi, taal dëkk bi, ñu bàyyi loolee ñuy def. Abdoulaye Sow ne ñu dëgg la, parti bi ma bokk di APR dañoo maandu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ba tax na man li ma ciy wax dama koy wax en tant que citoyen sénégalais simple. Li ma ciy wax moo di mbir mi ñaari nit yuy tuumalante lañu ba yëf yi yegg ci yoon, nañu bàyyi yoon mu lijjanti ko defub liggéeyam te ñu respecté justice su Sénégal, di bàyyi di jaxase xelu nit ñi ak di xambu ndaw ñi ngir ñu taal dëkk bi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci gis-gis ak RFM. Tey ñuy waxtaanee arrestation yi wulee ñaay ci fan yi fii ci Sénégal, nees koy jàngatee waxtaan gi. Ñu ngi ci ligne bi ak Sadikh Niass. Monsieur Niass, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay secrétaire général bu RADDHO, di Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme. War nañu ànd it ak kii di Assane Samb, waaye jotaguñu ko. Ñu des ak yow Sadikh Niass. D'abord, ban jàngat ngay def si arrestation yi bari yi fan yi?
Waaw, maa ngi leen gërëm di nuyu seen auditeurs yëpp. Ñu ngi gis ne arrestation yi temps yi moom dafa commencé takarnaase de ci affaire en diggante Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko ak violence yi ci xewoon depuis quelque temps. Donc ay membre Pastef wala ñu jege Pastef wala ay sympathisants, voilà, ñu koy jàppale. Gis nañ ñi ngi leen di arrêté dans le cadre ay enquêtes. Loolu nag bu mu amee, ñun teeroon nañ sax génn def ci benn communiqué de presse, daa di artu, daa ne effectivement loolu bu amee, enquêtes yi nañu koy moytu ñu def ko enquêtes yi ñuy ciblé. Buñ ciblé benn groupe wala beneen groupe, nañ def enquête boo xam ne day indépendante. Et puis ki nga xam ne jàpp nañ ko ci mbir yooyu, kum ci mun di doon, ñu respecté sa àq ak sa yelleef. Àq ak yelleefu nit bu ñu ko jàppee mooy ñu am na délai boo xam ne nii délai raisonnable, dañ ko war a yóbbu ci juge, voilà, garde à vue bu bañ a yàgg.
Délai raisonnable boo xam dañ ko war a yóbbu ci juge, ñu inculpé ko selon infraction boo xam ne c'est prévu par la loi bu nekk ci code pénal bi. Ñu ko xam ne nañ ne inculpé nañ ko, lii moo tax ñu inculpé ko. Bu dee loolu nag mënuñu ko, ñu teel leen a bàyyi ñu dem seen kër. Te buñ leen téyee tamit, am nañu droit seen avocat teel a ñëw. Teel a ñëw saytu mbir yi ñu mu demee, xool ba xam ndax am na pratique yoo xam ne tamit ci wàllu yi demee nii. Dañu koy ñaawlu. Di ci artu tamit police yi nga xam ne mooy mauvais traitement yi ak torture.
Waaw, parce que parce que sax am na ñenn ci ñoom yu ñaawlu woon ne dañ leen fitnaal ci seen garde à vue.
Voilà.
Gaa nag police génne woon na communiqué ne loolee amul.
Waaw, nee nañ loolu amul, wante ñun du tere saa yu ñu jotee information wala li ñuy wax allégation lañ koy wax ci tubaab. Bu ñu rapporté ne dara am na ci wàllu woowu, ñun dañuy laaj autorités yi ñu def ci enquête ba mu leer. Li ñu gis kay, police bu nee amul, d'accord, xayrul, nañu wax effectivement, joxe ay preuve ne loolu amul. Wante amul leneen luñ ci war a mun a yokk wala di menacer organisation yi naan boo leen ko defetee nangam nangam. Ñun saa ñu jotee xibaar mu jógee ci avocat wala mu jógee ci ay personnes yoo xam ne dañ leen a téye ñu wax ko. Ñun du ñu ne am na daar daar, dañu naan nañ ci def enquête. Ñu leeral ko, loolu la ñu wax. Te loolu nag bu amee ci ñi nga xam ne dañ leen garder à vue, nañuy moytu di ko def ndax loolu day yàq liggéeyu effectivement enquête yi.
Est-ce que li xew nii mënees na ko méngale menace à la liberté d'expression wala?
Waaw, moo liberté d'expression, je pense que sax lii moom dañu naan attentat à la sûreté de l'État, sécurité Wala à l'ordre public.
trouble à l'ordre public.
Loolu moo gën a tax sax defe naa ñuy def arrestation yi. Et effectivement loolu bu amee ñaare dañ koy def ñu def équilibre. Équilibre entre sécurité publique, sécurité tout court ak respecter ak yelleefu nit ki. Mooy li mu wax léegi, dañuy mel dafa mel ni balance bu ñuy teg. Dañu naan lii est-ce que jar na ko, mooy proportionnalité. Ndax lii rek, wax bii rek, est-ce que jar na ñuy yóbbu nit pamti pamti et cetera. Ak xool tamit ba xam efficacité enquête yi naka lañ koy méngalee ak sàmmonte ak yelleefu
Ndax da nga yaakaar ne li xew ni dafa am par parloo bu ci nekk?
Non, waxuma ne par parloo la, mais dama ne en général ñun duñu tëb rek ñu xam, parce que am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ëpp information. Bon, ñoom bu arrêté amee daal dañ leen yóbbu ci juge, parce que loolu juge rek moo ko mun a xam. Ba xam ndax objet bi li koy tax ñu indi fi kii jar na ko war a jaru ko. Bu ko jarul na ko bàyyi mu ñibbi. Loolu la ñu wax. Bu dee nag jar na ko tamit, nañu ko téye ci yoon, téye ko ci yoon boo xam ne nii code pénal prévoir na ko. Ñu respecté tamit ay àqam, présomption d'innocence ci la bokk. Torture waruñ ko def, war na am avocat bu ñëw teew fekkee mbir yi. Yooyu yëpp mooy àq yi nga xam ne mooy droit de la défense, mu am procès équitable.
Maanaam daal ñi ñuy teg loxo daal ñu fexe tamit respecté seen àq ak yelleef.
Ñu respecté seen àq ak seen yelleef.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow ci kanam tuuti, monsieur Niass, boo ko permettre. Assane Samb mu ngi doog a yegg si. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay bu baax, Ndiogou.
Barthélémy, Barthélémy, waaw.
Ah, Barthélémy.
Waaw, yow analyste politique nga, di directeur publication Réew Mi Quotidien. Arrestation yi fan yi gis nañu ne bari na lool, mais ndax yaakaar nga ne lu tege ci yoon la?
Waaw, mën nañ ko njort, ndax arrestation rek, garde à vue, tekkiwul ni dañu déclencher procédure. Day tekki rek ni ñu ngi ci ay njort. Ay njort yooyu tax ñu diglu ay nit. Bu diglu ay nit, dañ leen di woolu, convoqué leen, mën nañ leen téye garde à vue 24 heures renouvelable. Loolu ci procédure normale la ci bépp démocratie qui se respecte, te yaakaar naa Sénégal bokk na ci démocratie ci àddina bi. Tekkiwul nag ni du ay abus amul, maanaam jalgati yenn saa yi yoon wala ëppal ci excès de zèle, wane tamit xëy na xër wala li tubaab di wax frilosité, maanaam tamit ragal xëy na yenn yi am. Ba tax ñuy jël yenn mesures yi, yenn précautions yi. Te ndax dañoo nekk ci contexte boo xam ne contexte spécial la.
Mais monsieur Samb, ndax yaakaaroon ne lu ñu leen di toppee, parce que lu ci ëpp ci ñoom trouble à l'ordre public la ñuy wax, est-ce que yaakaaroon ne également motif la boo xamante ne c'est un peu fourre-tout ba finalement mu doon arme?
Waaw, mën nañ ko njort, mais Képp ku ci waxul wala laaloo ci, ñaare duñ la convoqué. Ñaare du n'importe qui lañ convoqué.
Maanaam daal du man daal bokkuma ci moo ko gën.
Moo ko gën, waaw. Dafa am ñoo xam dañu organiser conférence de presse. Bi ñu organiser conférence de presse, am lu ñu wax. Bi ñu waxee amee lu ñu wax, maanaam tey ci mooy logique gu li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, mooy appel à la résistance. Ki Macky Sall xamul lu dul rapport de force et que mën na war nañu mën a def rapport bi mu ko waxee ci ëllëg sa, dañu gis ay manifestation, gis si ñu blessé, gis yàq sa alali jàmbur. Donc ay trouble amoon na. Donc bii yoon police dafa mel ni da mbir ma daka bettoon. Waaw, mooy toute la police judiciaire, mooy gendarmerie ak police yëpp. Kon bii yoon aussi ba du ñu bàyyi aussi ba affaire yi bettaat leen. Donc dañuy jël ay précautions, déglu ay nit. Li am solo rek mooy li monsieur Niass wax, mooy lépp ñu teg ci yoon. Yaakaar naa ba léegi nii ñu ngi ci yoon, wàcceguñ ko. Mën nañ leen convoquer, mën nañ leen téye garde à vue.
En tout cas seen avocat bi nee na dañ leen arrêté à titre préventif.
Oh, absolument. Noo ko mën di tuddee, dans tous les cas procédure judiciaire normale la. Mën nañ déglu n'importe quel Sénégalais. Mën nañ convoquer n'importe quel Sénégalais, mën nañ la sax téye en garde à vue, yooyu yëpp. Mais pour le moment jalgeetu bu ñu yoon, mais ñu ngi xaar nag surtout procédure yi am. Est-ce que am na nag élément boo xam ni mën na tax ñu téye leen, wala élément boo xam ni mën na tax ñu transférer seen dossier, atte leen? Loolu beneen affaire la, ñu ngi koy xaar di xool. Mais l'essentiel mooy bu mu am torture et na am assistance d'un avocat, parce que loolu mooy règlement 5 UEMOA. Maanaam bu ñu la jàppee rek nga mën a am assistance d'un avocat.
D'un avocat.
Mu mën a fekk procédure bi ba nga xamante ni jalgati bi ci mën a am. Mais l'essentiel, yaakaar naa ba fi mu nekk ni daal mënaguñ ñu wax ni ñu ngi jalgati seeni droit. Donte nag il faut que quand même loi bi, comme ni ma ko waxee rek, autorité judiciaire yi nga xam ne ñoo yor sécurité publique, mënuñu bàyyi quand même à chaque fois, voilà, ku mu neex rek nga def lu la neex. Il faudrait que aussi lépp lu ñuy def rek ñu tekk ci cadre normal de la loi. Li citoyen bi yoon may ko ko xam na ko, li nga xam te yoon may ko ko xam na ko également. Loolu aussi il faut que ñu def équilibre diggante droit nit ki ak également sécurité publique bu état bi.
Bu état bi. Dinaa dellu soit ci yow sànq, Sadikh Niass, ñu jeexal ak yow. Yéen di ay kuréel yoo nga xamante ni di ngeen di yëngu ngir ñu sàmm ak yelleefu doomu aadama yi, ndax fu ñu tegee nit loxo rek, yéen li leen njëkk a ñor mooy ses droits. Est-ce que également waru leen par moment ngeen ñaax ñen ni, wala boog sax boo amoon message boo xamante ni moom ngay lancé ndaw ñi, surtout ci contexte bu tendu bi, message boobu lu muy doon?
Waaw, loolu moom dëgg la, mais du tere ñun tamit dinañuy ñaax ndaw yi, dinañuy lancer ay message aussi bien ci ndaw yi wala ci yenn acteurs yëpp, que ce soit société civile, acteur politique, à l'apaisement. Suñu communiqué bu mujj bi rek moo ci mujj, moo ci preuve. Ñu lancer pour que effectivement ñi éviter aussi di verser li ñuy wax dans la provocation, di yóbbu ay utiliser les réseaux sociaux là pour ay menaces wala ay des intimidations wala di lancer même appel ay actes de violence. Loolu moom ñun dañ ko contre et dinañuy faral di yónnee ay bataaxal yu mel noonu sunu ndaw yi ak yeneen acteurs yi pour ñu éviter di verser ci vers la violence. Tout ce qui tend vers la violence, ñun on est contre la violence et d'où qu'elle se puisse venir. Maintenant, ça n'empêche qu'il y a quand même une forte, li ñuy wax temps yi dafa am genre perte de confiance bu mag bu am entre citoyens yi ci seen bopp ak yenn institutions yi. Loolu boo gisee lii xaw a jafe sax, mbir yi jafe nii, loolu moo ko waral, ndax dafa am institution, citoyens yi ci seen bopp, institutions yi dañ leen di faral di leen utiliser, di leen utiliser ba niñ koy utiliser day yàq xelu citoyen ci institution yooyu. Je veux parler de l'indépendance de la justice ak yeneen acteurs yi nga, yeneen institutions yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk pour garantir alors état de droit ak les libertés et une justice indépendante. Loolu bu amee nag day xaw a jafe léegi nga mun a téye nit ñi, mais du tere ñun toujours suñu devoir mooy lancer appel pour que à l'apaisement, pour qu'on fasse plus confiance en tout cas ci suñu justice, pour effectivement bu amee cas yu mel noonu ñu xalaat ne une justice indépendante rek moo ci mun a génne nit.
D'accord, Sadikh Niass, nu ngi lay gërëm. Assane Samb, ma jeexal ak yow tey jii. Est-ce que au regard de ce qui se passe, mën nañu wax ne démocratie bu Sénégal mu ngi ci yoonum nasax?
Non, du tout, parce que c'est vrai que amoon na affaire Khalifa Sall ak affaire Wade bi ñu nee nañu bàyyi justice liggéey, am na amul pression et tout. Après gis nañ évidemment Ay hommes politiques yoo xam ne dañ leen xañ seen droit après. Donc bi Ousmane, affaire Ousmane Sonko jógee également, ñu bari njort nañ loolu. Mais pour le moment affaire yi bokkul, waaye parce que fi mu nekk ni benn citoyen moo porte plainte beneen citoyen ak lu ñu mën di wax noonu la demee. Loolu lañ gis. Léegi nag am na évidemment ay affaire ci biir affaire bi, maanaam ay affaire ñoom Souley Diop et tout ça, am na ñu ci arrêté parce que dañuy def ay audio, peut-être nee nañ tuumaal nañ leen ci affaire menace, ñii activistes yi aussi affaire audio et tout. Donc am na ay affaire dans l'affaire, mais teewul yooyu yëpp ci cadre justice la nekk. Il faut que ñu am également confiance sur la justice à un certain niveau. Comme ni ma koy faral di waxee, amul benn magistrat au monde bi condamné benn nit ci benn dossier mœurs bu fekkee vraiment liñ koy tuumaal amul.
Amul.
Loolu gëwma ko du tout. Et donc yaakaar naa ak nu mu mën di demee rek, bataille bi fa muy teer mooy yoon dina ci prononcé wu clairement, wane ci responsabilité am, wane ci également indépendance am, parce que loolu mooy sigil acteur judiciaire yi, mooy sigil institution de l'État, mooy sigil Sénégal. Léegi nag la ñuy moytu mooy toute forme de pression. Benn mooy pression bu jóge ci état jëm ci benn forme justice, loolu c'est pas supportable, kooku kenn mënu ko nangu mu jëm ci benn magistrat wala institution judiciaire, wala benn pression boo xam day jóg ci benn acteur privé, association privée, muy parti, muy également un activiste wala keneen. Pression boobu da nga ko bëgg a def également sur la justice, loolu aussi duñ ko nangu. Donc yaakaar naa activistes yi ak mouvement politique yi, lii ñuy def nii, c'est en réponse par rapport li ñu yaakaar ni moom la état bi def, mooy dañu yaakaar ni état bi mooy utiliser la justice contre seen leader Ousmane Sonko. Ñoom aussi ñuy def la pression, mais benn forme pression duñu ko nangu. Ñun en tant que citoyen, li ñu bëgg mooy ñu tel bàyyi justice bi mu def liggéeyam correctement. À la fin, in fine, dañ xam exactement, effectivement, fan la dëgg gi nekk par rapport à ce dossier là, parce que damay fàttali, c'est une affaire privée, c'est une affaire de mœurs, te benn citoyen moom moo accusé benn citoyen boobu. Ban preuve la am pour mën ko génne? Loolu yëpp dinañ ko xam, te yaakaar naa ñu bañ a yàkkam si daal, lépp dina leer.
Lépp dina leer, te loolu la Sénégal yëpp bëgg. Jërëjëf Assane Samb, nu ngi lay gërëm, analyste politique, directeur publication Réew mi Quotidien. Gërëm it Sadikh Niass mi secrétaire général u RADDHO. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom ne woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi. Gërëm Pape Omar Diaw mi nga xamante ni moo nekkoon si régie ba. Gërëm Alaaji Njogu Jën mi réalisé xibaar yi, maanaam mi ko togg.